Ay kàddu la yu tukkee ci njiitu patronat bu voyagiste yu Sénégal yi, ginnaaw bi mu sekkee ab waxtaan ak Ajaratu Aïcha Ñing. Ñu déglu compte rendu.
Gannaaw 15 ci weeru sulet bi roplaan yi delluwaat di daw ci jaww ji, patronat bu agence de voyage yu Sénégal am ab njàqare di seen président.
Mbir mi toll, waroon nañ mën a wax ci mbir mi lu nit mën a dégg, waaye tey xamuñu ci dara. Suñu ministère saytuwul tey jéem a xool naka lay fexee ba accompagner ñu ouverture bi suñu diggante compagnie aérienne yi. Moom moo ko war a dox, c'est son rôle, parce que ministère daf ñu war di ñu wax.
Billet avion yi ñu ngi leen di jaay, waaye ñu ngi bàyyi xel ci li ñoo wax différence tarifaire.
Client yaa ngi ñëw, ñu ngi leen di changer seen ay billets, mais compagnie aérienne bi aussi mu ngi leen di fixer ay kii tarifaire. Billet bi dafa yokku, tarif bi nga jënde woon janvier ci système bi dafa am haute saison, am basse saison, donc yooyu dafay jouer. Yooyu nag moo waral yéegaayu billet yi. Te boo seetee différence tarifaire bi toujours mooy gën a cher pénalité. Kon bàyyi woon différence tarifaire bi, ñu xooloon ko avec les compagnies aériennes, moo doon gën a yóbbu.
Bu nu sukkandikoo ci Palla Mbeng, yenn ci agence de voyage yi mën nañoo nërmeelu ak concurrence bi.
Ñu ngi koy yuuxu, ñu ngi koy wax. Tey jii suñu ministère loolu yëpp daf ko waroon xool suñu biir plateforme yii. Maa la wax ne bu ñu toogee fii ren ba déwén ci condition yi, dootoo fa gis benn agence de voyage fii ci Sénégal.
Doomu aadama yi lab ci géej yu Ndakaaru yi tàmbaliwaat na, rawatina ci ndaw yi. Naka noone lu tolloog 25 ñoom la ñu daal di wàññi ci ñi ñàkk seen bakkan daal di lapp ci géej yi boobaak léegi bi tàngaay bi commencé. Loolee tax association bi ëmb maître nageur yi, sauveur yi ak surveillant de baignade yi di sàkku ci kilifa yi ñu daal di am ñu ñu recruter, daal di leen di teg ci plage yi nga xamante ni dañuy tere ku fa sangu. Bu ko defee kenn du fa mën a nekk. Waaye itam di sàkku ci waajur yi ñuy gën a xool seeni ay doom. Ñoo ci ak Ndeye Khady Diouf.
Wàññi gi jëm ci limuk doomu aadama yiy lab mi ngi gën di yokku. Njeextalu ayu bés bi rek, ñetti doomu aadama lab nañu ca plage yu Caaroy. Njiital association bi ëmb maître nageur yi di ko ñaawlu tey fësal bilan bu gën a yaatu.
Que démb rek am nañu 20 nit ak ñeent yoo xam ne faatu nañ ci bi été bi commencé ak léegi.
Moom muy joxoñ baaraamu tuuma ñay dem ca plage yi, naka noonu seen ay wayjur.
Plage boo fay dem, je pense que da nga war a dem ci plage yoo xam ne dañ koy sécuriser. Parents yi aussi ñoom dañu war a ànd ak accompagner doom yi.
Lim gi jéggi na dayo, waral Ibrahima Khalilou Fall di sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay.
Pour envoyer des éléments, maanaam maîtres nageurs yi, fi nga xam te ne amagul surveillance, parce que plage bu amul surveillance, képp ku fa sangu sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, parce que yaa ngi ci danger.
Jamonoy tàngaay bi plage yëpp la ñuy fréquenté, bokk na ci sax yu ñuy aaye, waral ba maître nageur bi sàkku ci collectivité yi ñu def ni ville bu Ndakaaru bi nga xamante ne dafa engagé ay surveillant, sauveur ak i maître nageur ci 25 plage yi nekk ci diwaan bi.
Ngo kon ñiy lab di gën di bari, waaye Ndeye Dimet, est-ce que ndaw yi ñu ngi gis ay plage yu ñuy sangoo? Ndaxte plage privée yi léegi dafa bari.
Tout à fait, bari na trop. Te xale yi, li ci gën a grave mooy bu ñuy dem kenn du leen yëg. Donc encore une fois dañuy lancer appel rek parents yi ngir ñu gën a xool xale yi, parce que gis nañ fan yi bi ñu lever état d'urgence bi, plage yi dafa fees dell. Donc mu mel ni ñaari situation moo taxaw: xeex ak corona, mais xeex tamit ak géej gi nga xamante ne ni at mu jot day jël ay bakkan yu bari. Te wax dëgg Yàlla, maître nageur yi aussi tamit ñi ngi def lu ñu mën, mais na gouvernement bi tamit gën a dugal loxoom ci xale yi jamono ji nga xamante ni dañu nekk ci vacances, mu tombeek situation boo xamante ne ni dañu ubbi ñenn ñi ñu dem continuer jàng mi, ñeneen ñi nga xamante ne ni jànguñu. Li ci doy waar rek mooy, comme ni ma ko waxee ci sama njëlbéen wax, bu ñuy dem plage seen parents yi duñu leen yëg. Donc encore une fois, vigilance. Surtout Effectivement.
plage privée mu gën grave. Xam nga réew mi ni ñu ko pàccoo mu du dëgg du yoon. Ba nga xamante ni bii fu la neexee am say fi privé, am sa benn 4 mètres carrés wala benn 100 mètres carrés. Sama doom du fa sangu, sa doom du fa sangu. Te yow nga nekk sénégalais comme ñun, géej gi Yàlla def ko fi, réew mi ñun ñëpp ñu bokk ko, parce que am nga xaalis. C'est-à-dire loolu itam mooy
Sans problème la.